Waxtaanee mbiru activiste ci dëkk, particulièrement fii ci Sénégal la. Dañoo gis ne chaque fois bu dara amee, activiste yi dañuy dajale mbooloo bi, population bi, surmonter leen, ne leen pouvoir bi nekkalu leen, pouvoir bi seen poche nañ ci nekkal. Bu ko defee ñun jeunes yi, dof yi, ñu jug topp leen, foog na ñoom seen cause bu ñuy défendre, c'est une cause juste, dañ koy def pour peuple bi. Ndax dañu activiste yi fii Sénégal seen poche nañ fi nekkal ak négociation pour am oto bu rafet, génn ci dëkk bi, passeport diplomatique. Loolu moo leen fi indi. Lu tax ma wax loolu ci ay firnde yu leer? Keroog ba coronavirus bi amee, bëgg ñu sonal, am quelques cas, monsieur président de la République Macky Sall daal de benn décret indi couvre-feu, ne bu kenn génnati à partir de 20 heures ba 6 heures du matin. Après gis ngeen li si topp, ay dóor yu métti lañ doon dóor population bi. Waaw, may laaj, bu ñu dóoree population bi, kan moo war a njëkk jug njëkk wax? N'est-ce pas activiste yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon jiite, ñoom ñoo waroon jiite, ñoom ñoo waroon wax? Mais activistes yi dañoo muyee comme muuma, waxuñu si, defuñu si dara. Léegi ñun jeunes yi nag, ñun ñooy payer les pots cassés quoi. May laaj yéen activistes yi, yéen da ngeen ñu jàppee quoi ñun jeunesse Sénégal ay dof. Léegi nag na ngeen jàpp dara, dofatuñu. Seeni flyers, seeni bagage ak seeni ndabar ndabar, na ngeen ko dajale teg ko feneen. Ñun jeune Dakar yi particulièrement, ñun dinañ suñu initiative, du ñu toppati kenn, amul ñoo lànk ak amul yaanaa maar ak ñëpp lañ yamale. Doon ñu àndate mukk ak yéen naan dañuy dem di manifester wu, parce que yéen bu manifestation amee ngeen dem jébalu, ngeen fa ne naan nañu leen. Léegi instant bi yéen Macky Sall moo leen tane. Xoola ñun ñuy doon manifester, nekk ay place de l'Obélisque, naan dañuy défier force de l'ordre yi, di combat sur le terrain. Xoola ñun ba ñu jàppee ñaata weer, 2 weer ba ñett. Yéen bu manifestation bi tare, da ngeen taxaw sur place, force de l'ordre bi ñëw jébb jël leen nànk dugal leen. Waaye man may laaj ndax loolu du complicité? Yéen da ngeen créé, yéen activistes yi léegi da ngeen créé benn stratégie: bu tàngee ba tàng bu ñu daw, nen na ñu daw ñu jaayoo jàpp. Mais loolu dafa yomb. Bu manifestation bi taree, boo ñëwee naan libération de Guy Marius Sagna, ngeen mobiliser jeunesse bi ne lii bu ñu ko deful suñuy réew day dellu gannaaw. Ndaxte loolu du benn dëgg ci yéen. Yéen xaalis ngeen wut, yéen activistes yi. Ñu ngi koy doog di xam. Macky Sall barki démb la libéré 10 000 prisonniers, ay jeunes yu doon entassé wu Rebeuss, te ñu bëri cas yi bëri, yéen activistes yi yéen ñu fa dugal. Ba pare bu nga ñu fa dugalee ba pare, du ngeen ñëw seet si seen xarit ngeen fay seet. Yéen xamoo leen ñi dans les différentes prisons de Dakar, ngeen xamoo leen ñooñu yan condition la ñuy nekkee. Seen parents yi ñoo ñëw sonn si di indi ay ceeb ak yére di leen réconforter. Yéen ngeen toog fi ngeen toog, may wax ñenn ñi nekk ci plateau télé yi di wax, ñenn ñi di ngand ngandalu, ñenn ñi défendre ay xawma ay jigéen xawma lan. Mais man activiste yi, non, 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 non. Mais nag na leen wax nag benn affaire bu leer: ñun gëmatuñ leen. Ñun nag dañuy jël suñu destin en main. Ñun suñuy xeex, ñun ñoo koy xeexal ñun suñu bopp. Ñun yéen activistes yi, gis ngeen bu corona, après corona bi bu jeexee tàkk tàkk tàkk, ngeen xool ndax di ngeen mobiliser dara. Dootu leen ko mobiliser fii ñi ci dëkk bi. Maa leen ko wax. Yéen keroog ñu matraqué ñu, couvre-feu bi, dóor ñu ba ñuy bëgg a dee, dóor suñuy jigéen, dóor suñuy yaay, dóor suñuy mag, dóor ñëpp. Nga lendemain ngeen war a jug kaas, dajaloo, wax li ngeen di wax, ngeen toog seen biir salon di caay, defar seen dil. Ñii di def naan dañuy dem def ay rap, ay rappeurs yoo xam ne nii mënuñu jaay sax 50 CD, mënuñu ko jaay. Wala jóg fii naan ay activiste nañ. Bu xeex amee du ngeen xeex. Lan ngeen di def? Bu nee tëll ba lacrymogène dal, ngeen dem ci côté jege benn force de l'ordre, mu këyir la nag, dugal ci oto bi. Après 22 heures, procureur ne bàyyi leen ñu dem. Léegi nag jeunes yi nga xam ne ni nag ñu ngi ci caserne yi ak ci commissariat bi, pour comme kii procureur daal leen déférer directement 3 mois, te du ngeen si seet si kenn. Mais activistes yi yéen, est-ce que yéen ay nit ngeen? Xool leen bu baax a baax. Sonko moo leen tane. Sonko quand même moom dina ñëw xeexal ñu, dina wax guerrier la. Mais yéen passeport diplomatique ngeen bëgg ak luy tooyal seen poche daal à chaque fois, ak tamit chantage nguur bi. Loolu ngeen fi nekkee. Ñun jeune bi nag, ñun jeune Sénégal, surtout ñun jeune Dakar, loolu moom dakk na.
Fa lañ xamee ne que yéen àndoo leen ndakate yéen ak population bi, mooy ba ñuy ngàdd barki démb fii ci guddi si ci couvre-feu bi la ñoo dajji. Te xam ngeen ne yéen transport amul, ñenn ñi dox dem di ñibbi ci yoon bi, couvre-feu bi jot pile ñu leen di ngàdd. Mais yéen ngeen war a génn wax non, non, plus jamais ça. Mais déedéet, ku nekk kam daal toog daal. Mais yéen, est-ce que yéen, franchement parler, yéen da ngeen soxla ay psychologue, yéen les activistes du Sénégal yéen? Te nag naa leen wax dara, mënatoo leen fexe billaahi ba ñu génn topp seen ginnaaw. Un, ay yambar ngeen, mënoo leen xeex. Deux, activistes yi ñam woo leen liif. Trois, activistes yi ñam woo leen lacrymogène. La ngeen ñeme daal taxaw ci kanamu caméra di wax, làmmiñ daal ngeen am. Xeex bi ñun ñoo koy xeex, ñun daal ñoo koy raag ba dugg boîte vocale daal. Suñuy parents yi di sonn, yéen ngeen tooyee seen ceeb, seen ceebu papa, seen ceebu yaay ak seen ceebu njaboot, takk seen jabar am ay best bañol, ñuy dellu du ndóol, ñu dellu gannaaw quoi. Naan non, c'est une défense de la République, défendre dul dara, tous nañu défendrul. Bàyyi leen ba corona bi jeex, bu coronavirus bi jeexee di ngeen xam ne nag lépp dëgg la. Léegi nag ñun yeewu nañ, léegi yeewu nañ. Dëgg la, force de l'ordre yi def nañ bavure, def nañ erreur, te xam nañ ne ñoom reconnaître nañ que def nañ erreur, parce que booy auxiliaire yu ñu génnee ci mbedd bi nii, ñoom booy pour ñoom lan lañ dugal seen bopp mooy population bi comme ay xar quoi. Bu ngeen demee, bu ngeen solee tenue rek, ñoom pour ñoom booy yi ñoom pour ñoom bu ñu demee jeunes yi da leen di considérer comme ay sàcc, comme ay agresseur, noonu la leen war a def quoi. Mais ku leen dugal loolu seen bopp moom moo leen tooñ. Moo tax booy génn def sécurité ci mbedd, auxiliaire waroo ko génnee, da ngay génnee ñi nga xam ne ni am nañ expérience. Buñ canaliser ba pare, après ñoom nga doog leen jël teg leen sur les différents points. C'est simple comme bonjour. Mais bii man du ay waxu ay force de l'ordre, yéen activistes yi yéen a tax ñuy wax. Nekk loo leen fi ndakate population bi luy tooyal seen poche, loolu ngeen fi nekkee ak passeport diplomatique. Léegi nag lu ëpp tuuru, suñu digg ginnaaw yaa ngi nii, dañoo dóor liif ba ñuy bëgg a dee. Xamoo leen fi ñu dëkk, ñoo leen jàmm sant ñu nekk ci caméra yi ak réseaux sociaux yi di wax, di wax, di wax, di wax. Dugg leen ci quartier Dakar yi ngeen xool ñaata am ay futtu futtu. Gars yi ay tënd ndiir lañu am, ay tënd ndiir. Boo demee fii Colobane, ñu bëri ñemeetuñu ñëw fii sax pour jaay, ndaxte dañuy xam ne bu ñu ñaree ñibbi Colobane ba Yëmbal, problème bu ñu dajee gars yi foofu noonu tamit dafa leen defoon bële passé. Te yéen loolu yëpp, yéen activistes yi, seen yoon nekk si, seen yoon toppatoo wala fi. Dugg leen Pikine, dugg Yëmbal, dugg Rufisque, dugg Kër Massar, dugg Grand Dakar, dugg Sicap, dugg Médina, ngeen xool jeunes yi ndax tàpp ñu leen, tàpp na leen tàpp yi met. Mais yéen activistes yi sentirul leen fii daal. Kenn daal moo fi jàmbaar mooy Alioune Tine bu RADDHO. Kooku rek la ñuy dóor population mu génn wax. Waaye ay ñoom Mamadou Diop Decroix ak ñëpp, activiste yëpp, kenn waxul, kenn waxul. Te ñu wax dañoo bàyyi ba ngand yi ba xam ne nii ñi nga am ne am nañ fit wax nañ, ñoom ñuy doog a aw suuf na di doog di wax am ay communication. Te bu ñuy wootee pare yéen a fay njëkk. Kon léegi ñun jeune Dakar, waxuma jeune Sénégal, mais ñun jeune Dakar léegi moom, yéen activistes yi bu leen yaakaar sax ñu xeexal leen, c'est fini. Julli tubaab léegi daal ñun ñi ngi toog di entraîner ba dëgër këcc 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 këcc, toog suñuy boori papa, suñuy booru yaay, toog suñu buntu kër di xaar. Ñun kenn dootu ñu dóorati, te tamit doo ñu xeexle ci kenn. Waaye ñun ñu ngi entraîner de, suñuy famille kenn du ko laalati. Suñu famille bu dul ay bandi duñu dara, nekk ay honnête citoyen, toog fu ñu toog, kenn dootu leen dóorati, parce que ñun jeunes yi léegi dañoo décidé léegi di entraîner, entraîner bu baax a baax a baax. Yéen activistes yi dootuñu leen xeexalati. Ay yàmbar ngeen, du ngeen xeex, du ngeen def dara. Ñu ngeen di jiital ñu xeexal leen, ñu dugal leen ci benn fourgon police, yóbbu leen Point E wala Jëppal, wala commissariat Médina wala Plateau. 23 heures gars yi négocier, ñu bàyyi leen nànk ngeen dem. Bu guddi jotee seen jabar yi wala seen waa kër dafa leen ay dibi, ay méchoui. Ñun bu boobaa ñu ngi fële, ñu di leen pompeloo ci commissariat bi ay dëbu as dëbu as yi jàllalu kii ba pare suñuy réputation ci koñ ba yàqu. Lu ko waral? Yéen activistes yi. Ba pare bu ngeen xëyee du ngeen sax ñëw nemmeeku, xamoo leen sax lu xew ci kaso bi feenee.
Sama dernier mot, maa ngi remercier président Macky Sall, acte bu noble bu mu def. Presque dans les dernières manifestations yëpp, boo yu ñu tëjoon yëpp te xam ne nii amuñoon chance génn, majorité bi yëpp presque libéré na leen quoi. Waaw, loolu moom ñu ngi ko si remercier, geste bu baax la quoi. Moo ñu gënal activiste yi nga xam ne nii ñoom li yëpp ñoo ñu ko yóbbee. Dugg nañ fële, ñu paquetage ñu chambre 4, chambre 9, paquetage ñu. Ñoom boobu ñu ngi toog fii di leen ci seen i gel, ñii seen i jabar, seen oto ak seen i business, ak nu ñu amee passeport diplomatique, ak nu ñuy chantage nguur gi. Plus jamais ça. Gis nga, ñun jeune Dakar fii décidé nañ dootuñu leen xeexalati. C'est fini julli tubaab. Léegi papa, yaay, rakk, doom, oncle, en famille rek jeex na. Bu ñu amee cause bu ñu war défendre, ñun jeunes yi dinañ dajale ko, def benn comité vigilance, xeexal suñu commune, xeexal suñu quartier. Léegi xeexaluñu kenn. Jeune bu nekk na xeexal quartier am, commune am, ba commune am am lu bëgg am mu jeex. Maa leen sant, di leen gërëm, waa Sénégal bi yëpp, te di leen massaw. Wasalaam.
Ngeen demee bay bëgg te leen bëgg ki jara bëgg, ndax jamonoy.